Bon, benn affaire laa bëggoon a attirer seen attention, ngeen bàyyi ko xel léeg-léeg. Mooy daf mel ni Irada junj na ko sànq, mooy stratégie bi wahhabiste yi di doxee. Benn genre cercle bu vicieux lañ lay dugal. Li ci njëkk mooy dañuy commencer ci point de départ, ñëpp nekk ci jàmm, kenn amul problème ak kenn, ñu ñëw bind téere attaqué sa pas-pas wala sa doxalin, wala buñ bindul téere itam ñu wax ko attaqué sa pas-pas ak sa doxalin. Le premier pas est posé. Attaque boobu su amee, il faut que réaction dina am de ta part yow, soit réaction verbale, soit réaction physique. Su réaction bi amee, ñu victimiser wu ñoom, ne ñoom la ñuy bundu xataal, ñoom la ñuy bañ, ñoom la ñuy terroriser, ndax dañuy dund ahlu sunna wal jamaa, dañuy dund Yàlla ak ab yonentam. Léegi yow soo réagir ci victimisation boobu ñuy def, ñu commencé légitimer attaque bi ñu lay attaqué ak déstabilisation bi ñuy indi ci yow, ci sa famille wala ci sa réew. Anarchie daal di posé wu. Gis nga ñeenti point yi ma la tegal: attaque, réaction, victimisation, anarchie. Fépp fu ñu mës a installé wu ci kaw suuf, ni lañ fa installé wu. Aleykum salaam Masamba, na nga def? Baa ngi si jàmm. Fépp fu ñu mës a installé wu ci kaw suuf, ni lañ fa doxee fépp nag. Man ñi ma yërëm mooy ñiy jàpp ne mbir mi wahabiste yi kese la. Su ngeen déggee li ñuy waxee di nooyal baat, ku mel ni Nasir mi fi wàcc sànq di wax di nooyal baat, di wane ne ñoom tooñ ñu, dañ leen di tooñ. Li Irada wax sànq, maanaam su Sénégal nekkoon comme nam nekkee woon avant 1997, téere Ahmed Lo bi di fi dugg, avant date boobu noonu, kan moo mës a jóg saaga kenn wala tëj kenn wala porter plainte kenn parce que dafa saaga Serigne Touba wala dafa saaga Serigne diw? Mësul am. Donc su fi amee, lan moo ko indi? Ahmed Lo nekkoon na Sénégal, kenn mësul taf téereem, kenn mësul taf photom, kenn mësul wax ci moom, kenn mësul tudd Muhammad ibn Abdul Wahab wax ci moom dara. Moom moo ñëw fekk nit ñi nekk ci seen yëfi bopp yu leen doy sëkk, ku nekk nekk ci li nga doy, li la doy, mu bind téere attaqué pas-pasu nit ñi. Première tooñ baa ngi noonu. Xamoon nañu ne loolu su amee réaction dina am. Réaction am, ñoom ñu yéeg monter au créneau. Léegi suñu bëggee lii yëpp jeex, lu mën a jeex la, lu mën a yomb la, mooy à partir de maintenant seen xale yeeg seen ustaas yeeg seen waaraate yeeg seen jàngale yeeg ba jaahil yi dugg ci ñoom bees, nañu dem uti métier liggéey, wala ñu dem uti xam-xam buy jëriñ ñu jàng ko, ñu bàyyi di attaquer nit ñi, di tooñ nit ñi, di attaquer pas-pasu nit ñi. Bis ba ñu demee ba comprendre, wala bis bu ñu demee ñoom ba comprendre que ne Yàlla deful leen ñu nekk ay gendarme am ci kaw suuf, Yàlla deful leen ñu nekk ay procureur am ci kaw suuf, Yàlla santul leen ñu nekk ay garant yuy garantir wala yuy surveiller pas-pasu nit ñi ci kaw suuf, chacun vaquera à ses occupations tranquillement, te kenn du am ak kenn problème. Yéen mën ngeen a seede ne live bii ak live beneen budul bii mën nañ koo taal 10 heures ci suba ba 2 heures du matin, kenn du fi tudd Ahmed Lo, kenn du fi tudd Muhammad ibn Abdul Wahab, kenn du leen fi saaga, kenn du leen fi tooñ. Kenn ci ñi nekk ci live bi musut fee wax ci live bi lu jar ñu porter ko plainte. De l'autre côté, ñoom seeni live, ndax mën nañoo assurer que ne dinañ toog benn une semaine wala benn week-end rek, ne serait-ce que benn week-end boo xamante ne kenn ci ñoom du taal live attaqué nit ñi, wala mu attaqué pas-pasu nit ñi, wala mu provoqué nit ñi? Ndax mën nañ ko assurer? Suñ ko defee rek jàmm am. Waxuma la ñu assurer ko ci seen live sax, parce que loolu jeexee ci ñoom, ñoom ñoo koy def ak ñi nga xamante ne amuñu lu ñu def ci seen dund gi. Mais ñiy waaraati ci seen kaw jàkka yi, ci seen kaw jumaa yi par àjjuma, ñi def seen conférence yi, moom xutbu zaman bi ci boppam muy jàngale di bind ay téere, ndax mën na assurer que dana bind téere boo xamante ne dana jëriñ àdduna te du ci attaqué pas-pasu kenn? Wax naa leen ko fii l'autre jour, mboolem téere yi mu bind wala téere yi ñu bind mu signé ko ci turam yépp, attaque nit ñi la. Maanaam amu ci lenn loo xamante ne luy jëriñ umma bi la de façon équidistant, de façon équilibrée, de façon neutre. Lépp lu nekk am na ku muy xas, am na ku muy attaqué, am na ku muy tuumaal.
Su attaqué wul sufiyanke ci taqdisul ashxaas, mu ngay attaqué achaira yi ci jinayat tawil, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais lii ba kañ? Ba kañ? Ndax dañoo bëgg ñoom ñun ñu capituler devant eux, connaissant que ñun ñooy les victimes, ñoom ñooy les agresseurs? Ndax dañoo bëgg ñu capituler seen kanam? Mënul nekk. Maanaam mënoo nekk agresseur bi, initier tooñ bi ba pare ñëw ne da ngay jouer la victime, ba pare bëgg victime bi nga xamante ne mooy victime réelle bi capituler ci sa kanam. Il faut avoir un QI à un chiffre pour xalaat ne loolu mën naa nekk. Te wax dëgg Yàlla nag, amul wahabiste bu fi am QI bu dépassé bu sufiyanke yi. Nañ arrêté. Te lii adduna bi yëpp laa la wax, nii lañ koy doxee. Xoolal seen taarix, boo remonté ca kaw a kaw a kaw kaw. Xam nga léeg-léeg dañ naan la, sànq dégg naa kenn ci ñoom wax ko fii, même depuis l'antiquité, depuis histoire, ahlu sunna wal jamaa lii lañ njëkk a dund. École bii tudd ahlu sunna wal jamaa, école bii laa wax, waxuma ahlu sunna wal jamaa dëgg-dëgg bi, école bii di tuddee seen bopp ahlu sunna wal jamaa, ñoom ñoo ñëw fekk jullit ñi nekk ci jàmm, amuñu benn problème lu dul ay wuute diggante kii ak kii. Ñu jël kenn gënale ko, jël keneen doyadal ko, saaga ko, xas ko, ba ñooñu réagir, ñu viser leen ne leen yéen ay chiites yi, yéen ay nangam, commencé di leen persécuter. École bii di tuddee seen bopp ahlu sunna wal jamaa, ñoom ñoo nekkoon ca Bagdad ci jamono banul Abbas, jël nit ñi wuuteeg ñoom ci pas-pas, nga xam ne dañoo toogoon ci seen jàkk rek di jàngale: ah, ñun nii lañ gisee alxuraan, ñun nii lañ gisee philosophie, ñun nii lañ gisee mbir yi. Ñu jël leen, attaqué leen, persécuté leen, saaga leen, tooñ leen, ba ñooñu réagir, ñu commencé di leen indexé ni yéen ay mu'tazilite yi, yéen ay jahmiya yi, yéen ay karamiya yi, commencé di leen tëj kaso, di comploter ak buur bi, di leen rey, ñii di ñi dagg seen loxo, ñii ñu dagg seen tànk. Ñoom ñoo ko sooke. Billahi aleykum, xoolal ku mel ni Ibnu Taymiya par exemple. Ibnu Taymiya dafa am benn waay bu tudd Ibnul Mutahhar al-Hilli wala Ibnul Mutahhir, dafa bind benn téere di wax ci ngëneelu Seydina Ali. Tooñul kenn, saagawul kenn, xasul kenn, maanaam bëgg na nit, faana ko comme ni ab murid di faawee Sëñ Tuuba, bëgg ko, jël sa kayit bind ci moom téere. Ibnu Taymiya ñëw ginnaaw waajooju ay at après, jël téere ne dafay tontu kooku. Yow kii waxut ak yow, nga ne danga koy tontu. Ci biir téere boobu noonu, Ibnu Taymiya lu mu ci yekkul Seydina Ali da ko fàtte, dem ba ci wax ne imaanam matul, maanaam bi muy tuub xale la woon te imaanu xale wérut. Léegi en réaction en cela, li Ibnu Taymiya bind, ñi bëgg Seydina Ali suñ ñëwee attaqué ñooñu Ibnu Taymiya prétendre ne ñoom lay défendre, ñu commencé di leen tuumaal: yéen ay saaga saxaaba yi, yéen ay xeex saxaaba yi, yéen ay bañ, yéen ay yàq diine yonent bi. Kan moo yàq diine yonent bi? Ki sooke albaadiu azlam. Soo ko bàyyi woon mu bind ngëneelu ki mu gëm kese ak ay taggam, moo xam na bind lu ko neex. Yow bindal ci ki nga bëgg ak ay taggam, nga wax ay ngëneelam mu jeex. Pourquoi attaquer yëfam? Pourquoi? Yéen ngeen jàpp ne Ahmed Lo su bindutoon torchon boobu noonu mu tuddee taqdisul ashxaas, ñëw yàq fi kilifa yi ñi lim fi yàq, ñun taalibe Baay yi lan la ñu desal ci téere boobu? Taalibe Cheikh Omar yi lan la leen desal ci téere boobu? Taalibe Cheikh Tidiane de façon globale lu mu leen desal ci téere boobu? Desalu leen dara, lu nekk yàq na leen ko. Ñun suñu amul woon retenue, ñun suñu maanaam Yàlla xam na ne ñoom ils doivent remercier le ciel, dañu war a sant Yàlla bi ñu fekkee sufiyanke Sénégal yi nekk ni ñu am retenue. Yii am na dëkk yum daan doon konoon waa ji conjugué nañ ko au passé bu yàgg il était. Mais dañoo am chance nekk ci dëkk boo xamante ni nit ñi dañoo am contrôle sur leur nerf, dañoo am kilifa, bu kilifa gi ne leen bàyyi leen ñu bàyyi, bu kilifa gi ne leen dal leen ñu dal. Et après ils ont le culot ñëw ne ñoom ñooy justifier, ñoom ñooy victimiser, ñoom ñooy nekk fii di pleurnicher. Arrêtez vos pleurnichards là et dem leen ngeen jàngi luy jëriñ nit ñi, ne serait-ce que luy defar aiguille wala luy defar fil de fer, dem leen ngeen jàngi ko. Su ngeen mënta jàngi ñaw wala ngeen jàngi mécanique wala ngeen dem jàngi plomberie, bu dee jàng ingénierie raw na leen. Occupez-vous d'autre chose que ngeen di toog di saaga nit ñi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Occupez-vous d'autre chose que ngeen di toog di wax ci bidaa ak nangam. Weesu nañu loolu, wax ngeen ko, dégg nañ ko, baax na, merci beaucoup. Depuis que 1997, vous nous répétez les mêmes discours. Chaque gàmmu, vous nous répétez les mêmes discours, les mêmes argumentations, les mêmes arguments. Chaque màggal, vous nous répétez les mêmes arguments, les mêmes discours. Arrêtez léegi, c'est bon. Bu gàmmu jotatee, ngeen ne leen audio yi rek ñu déglu ko, jaratul ngeen koy waxaat. Mais génération par génération, génération par génération, vous faites la même chose et après bu ñu leen ne ràpp ci guuf ngeen nekk fii di jooy. Sant leen Yàlla bi Sénégal nekkee état de droit, Nit ñi doyloo justice yi réew mi bay dem ci justice mu fajal leen. Am na réew yu mu doon nit ñi ñooy fajal seen bopp, nit ñi ñooy fajal seen bopp. Tooñ weesuwul nga taal sa live teg kilifa ak jàmbur naan danga koy dajji. Tooñ weesuwul loolu. Bu ngeen bëggee di bañ a jooy, bu ngeen bëggee seen xol yi di bañ a naqari, bàyyi leen di tooñ nit ñi. Lii képp su ngeen ko defee, nit ñi nekk ak yéen ci jàmm. Bu leen neexee après tuddee leen seen bopp lu leen neex, loolu yéen la engagé. Tuddee leen seen bopp doomu Yàlla sax, waxuma ahlu sunna wal jamaa, nee leen yéen yéenay doomu Yàlla yi, amul problème. Kenn du ñëw fekk la sa biir kër parce que danga ne yaay doomu Yàlla, mu naan la pourquoi nga wax ko. Mais par contre soo laalee pas-pasu nit nag, moom su réagiré, content-toi ci li nga am. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndax Yàlla ngeen mën ci dara. Cheikh Baye was de, Yàlla dimbali na ko moom ba am na aaya bu mokkal tey de, moom dana tari.
Firfiri, maa lay siyaar bu baax a baax, Masamba.
Cheikh Massamba, maa ngi ziar bu baax. Abdoulaye, maa ngi ziar bu baax.
Firfiri, naka taw beex yi? Gëj naa la dégg.
Waaw, damaa xawoon a génn.
Xam nga dangaa génn. Xam nga ak réewande ak naafeq man te weesu yi saa boo xëyee sa ba maa lay siyaar da ngay bi ngay ñëw daa fekkoon ma jàppoon fële. Maa lay siyaaraat lu bare bare da jox sa wàccuwaay. Léegi tey buñ demee ba ay coraniste ak ay wahabiste di collaborer, kon liñ doon wax dëgg la, maanaam wahabiste moo jël coraniste, coraniste égal yéefar. Kon tey ji ñoom buñ demee ba collaborer seen biir, yenn pas saagakat yi dem di défendre saagakat yi, kon loolu dara duñ ci bett. Man damay wax képp koo xamante ni saaga bi sax yaa ngi yëg sa xol bi sax ngay jiixi jaaxa naan saaga naag saagawul, yow naa feq. Man lii laa wax, parce que mag mu toll Sëñ Tuubaa nga tudd ko di ko dendale ay saaga, réewande mënu ko weesu ak képp ku koy layal nag. Yéen li see baay wax, lii moo leen dimbali, lii moo leen may sens bi, maanaam da ngeen a fekk ci réew mi ñu am ay kilifa, am ñu ñuy déglu, am ñu ñuy rus, am ñu ñuy xool, moo waral yii di am nii di am. Mais fi ñu jëm ak yéen xam nañ ko, te fi ñu jëm ak yéen ndox am na fa, ndox am na fa. Lu tax ndox am na fa? Bu ñu leen defee naka su dul noonu, dañ leen di sang ba ngeen set, gas ba ngeen xóot, ñu suul leen. Lii kese lañ seq ak yéen, seq ñoo ak yéen xëy la wax xaala, parce que gis nañ ñi ngeen yàqee sous région bi, yàq àddina bi, yàq yaxet, te benn minorité bu ndaw ngeen. Mais fépp foo leen nekk, saa ba leen xëyee da ngeen war nit ñi réewa dëgg mat sëkk, arrogance bu mat sëkk. Am na fi ñoo xam ne fii la ñuy toog di waxtaan ak ñoom de chaque jour, mais saa bu ñu waxee di nga xam ne ñii lii moo nekk seeni xol, lii mooy nox noxi seeni xol. Mbañeel gi lañ ëmbal nit ñi, te mbañeel gi ñu ëmbal nit ñi bi maanaam dañ cee boole ak réewande gu mat sëkk goo xam ne daanaka képp ku ñuy waxal dañ lay wan réewande googu ci biir waxi. Bu ñu la saagawul directement, ñu ngi lay saaga indirectement. Mais yéen lii ba kañ ngeen ni yéen lii kenn du ko wax? Mais tey buñ demee ba ay coraniste tamit jóg di ànd ak yéen di leen défendre seen jëf ju ñaaw ji, ngeen waroon a woo seen mbokk moomu ni ko yaa nekkul ci dëgg yi, lii bu la ci kenn gisati. Saaga ak côté bu mënti jógee, donte dafa jóge ci man, lu ñaaw la. Bu ma fi saagaa dañ maa war a wax: "Hey Abdoulaye, hey yow nekkal nit moo mooñu, doo doomu Yàlla, doo doomu yonent, kon ab jaam képp nga, te lii nga nekkee nii du dëgg du yoon." Jàppoon naa ne mbir mi lii la, bu ko defee mbir mi dina yem foofu freiné. Mais mag mu ten Sëñ Tuubaa bind lim bind, tukki ngir boroomam, tukki ngir ab yonentam, tukkiwul ngir alal, tukkiwul ngir dara. Ci àll bu nëtëx lañ ko sànni, xoñoñol ko, def ko lu nekk. Amul benn xale bu ndaw boo xam ne daanaka demul woon sax si daara ji, ferul sax ijji, mooy ñëw naan day daj Sëñ Tuubaa. Léegi lii ba kañ? Lii day jeex par la force, mu neex leen mu naqari leen, ak képp ku koy défendre, donte sama mbokk la, donte sama mag la, donte sama leneen ak leneen la, lii day jeex. Lii mooy dëgg. Mais nag jàpp naa ni waa ñi dëkkee réew mi ak ñi nekk ci biir réew mi ñoo war a jël seeni matuwaay bi maanaam tàmbale ko si suñuy biir kër. Booy waxaa bisi bu fi nekk di celli celli, ñu teg la ci aw yoon. Paa bu fi nekk di xutba di tal celli celli, ñu teg la. Ismaïla Diallo, maa ngi dégg benn paa bu mu tudd Benn paa bu mu tudd ci benn vidéo, wax na dëgg, paa boobu noonu moo jàngal kooku noonu, te kooku noonu seen biir la génne. Mais bi mu demee ba xam ne lii du dëgg du yoon, da cee génn ba raxasu ba set wecci. Bi maanaam lu ñu organiser la, benn association de malfaiteurs bu organiser la, bu tegu, am ay ponkal yu rëy yoo xam ne ñu ngi ci kaw di lijjanti li ñuy lijjanti, ñu sew ñi nekk ci suuf di saboter, di saaga. Te saaga yi ngeen di saaga ni ci biir néegi lañ njëkkee. Bi mu jógee ci biir néegi dem ci biir jàkka yi, bi mu demee ci biir jàkka yi mu jóge mu dem ci mbedd mi. Tey ci réseaux sociaux yi saaga yi yàgg na fee am, ñun yàgg nañoo dégg ay saaga, waaye fépp fu ñu ko mos a dégg ñu faj ko. Am na fi benn imaamu fi doon calli calli fii ci Jurbel, mais keroog ba mu waxee la mu wax, dañ koo teg fañ ko war a teg, booba la ca gëj a dellu. Kon murid nañ am fulla, am fayda. Seen ñàkk fayda gi ngeen nekkee dañ ci war a génn. Ku fi génn ñuy maslaxa ak moom, di ko raay raayal, di ko negg neggal. Lii moo war a denc ci réew mi. Kenn ku nekk nga jël say matuwaay. Bisub dund bisub dund la, bisub dee bisub dee la. Lii rek laa bëggoon a wax. Léeg-léeg yeneen naa feqe bu ñëwee di wax fi, sa xol bi day jeex tàkk, parce que dalee leen kii boo leen jàkkaarloo lii muy wax ni doo ko wax. Ci téléphone am la nekk di wax li muy wax, lii kese la. Du leen suñ ñàkk fayda gi nekkee nañ ci génn ñu murid yi. Lii rek laa waxoon suñu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.